Majalis Taskir TV moo leen di jagleel seen tafsirul Quran.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم خيرا مما يظنون ولا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون. السلام عليكم ورحمة الله. Kon ñëw suñu premier jotaay ci tafsirul Quran al Karim, ñu jël ci suratu Yasin. Balaa ñuy dugg ci saar bi rek, ñu wax tuuti ci alhadaf min nuzulil Quran. Balaa ñu jël saar bi, ñu wax tuuti ci muqaddima, lan mooy objectif wàcc alquran, maanaam jullit bi boo jàng alquran lan moo nekk sa yéene. Awalan, alquran jàng ko ibadatullahi tabaraka wa taala, jaamu Yàlla la. Jàng ko rek jaamu Yàlla la. Yaa xam fahimta am lam tafham, yaa xam xam nga li ngay jàng wala xamoo ko, yaa ngi ci jaamu Yàlla. Beneen bi, alquran Yàlla da koo wàccee pour ñu jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala, jaamu Yàlla bi ñu Yàlla sant. Alquran ñëw tracé ñu nan lañ koy defee. Alquran dafa ñëw pour ñu jàng ko di ko settantal, nit ne tadabbarahu, ñu settantal ko ba xam lan la ci Yàlla jublu. Buñ ko comprendre ñu jëfee ko rek. Loolu mooy important wàcc alquran. Maanaam jullit bu nekk boo ko jàngee mu nekk la lumière, ndax alquran jàng ko ñaar kese la. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam: alquranu xujjatun laka aw alayka, alquran xujjatun laka aw alayka. Alquran day nekk sa avocat, boo ko jàngee jëfe ko, wala mu nekk contre yow, mu contre la yow ma xam porte la plainte. Boo ko jàngee nga jëfe ko, macha Allah, loolu lañ sàkku. Boo ko jàngeewul da lay jooti yowmal qiyaamati, boo ko jàngee jëfewul da lay jooti yowmal qiyaamati. Sens bi mooy jàng ko rek jëfee ko. Waaw, loolu mooy alquran. Suura bi ñu jël tey mooy suratu Yasin. Suratu Yasin mu ngi wàcc Makka, maanaam lu jiitu Yonent bi di gàddaay ci la Yasin wàcc. Saar bi mooy boo koy lim, boo commencé Fatiha ba ñëw fii, yaa ngi ci 36e suura. Boo commencé Fatiha, Baqara, Ali Imran ba fii, mooy ci toftale ay saar yi. Mais bu dee ci wàcc bi mooy 41 suura, 41e suura ci wàcc bi. Suuratu Yaasin am na 83 aaya, ñett fukki laaya ak ñett, juróom ñett fukki laaya ak ñett, 83 verset moom la saar bi am. Ñu wax tuuti ci ngëneel saar bi. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallama: iqra'u Yasin ala mawtaakum. Seen nit ñi ñi nekk ci sukuraat, na ngeen leen jàngal suratu Yasin. Boo amee sa benn mbokk bu nekk ci sukuraat pour génn àddina, na ngeen ko jàngal Yaasin. Loolu day tax Yàlla woyal faral ko, maanaam sakaratul mawti. Beneen xadis bi ne: ma min mayitin yuqra'u alayhi suratu Yasin illa hawwana Allahu alayhi. Amul kenn ku nekk ci sukuraat ñu jàngal ko suratul Yaasin lu dul Yàlla subhanahu wa taala dina ko oyofalal maanaam sukuraat. Kon baax na trop kii feer ba ñu xam ne kii mu ngi pour génne àddina, ñu jàngal ko suratu Yaasin. Yonent bi tam nee na alayhi salaatu wassalaam, lu nekk am na xol, inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'ani Yaasin.
Lu nekk am na xol. Alquran xol bi mooy Yaasin. Xam ngeen lu ne lii am na xol, xol bu fu dee rek léppay dee, waaye xol bu baaxee léppay baax. Kon Yaasin war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Am na hadiis yu bëri ñëw, borom xam jam nañ ci. En tout cas daal Yaasin suura bu am solo la. Yonent bi muy génn Makka pour gàddaay, bu ñu encercler kër gi mu nekkoon, Yaasin la doon jàng baag fa ak shaynaam fa mu laa yubsiruun, Yàlla tey seen bët yi ba mu génn, ñoom gisuñu ko. Léegi ñëw ci saar bi. Bismillahi rrahmani rrahim. Yaasin wal qur'ani alxakim innaka la min almursalin ala siratin mustaqim tanzil alazizi rrahim. Sadaqa allahu alazim. Yàlla ubbee saar bi ñaari xaraf, Yaasin. Am na saar yi mu ubbee benn xaraf, am na qaaf, am na nuun, am na saad. Am na saar yi mu ubbee ñaari xaraf comme saar bi Yaasin, xaamiim. Am na saar yoo xam ne ñett xaraf la ko ubbee, alif laam miim, alif laam ra. Yenn saar yi mu ubbee ko juróomi xaraf, ñeenti xaraf, alif laam miim saad, alif laam miim ra. Am na yu mu ubbee juróomi xaraf jëm kaw, kaaf haa yaa ayn saad, xaamiim ayn siin qaaf. Yi xaraf la yoo xam ne borom xam-xam ne liñ cey wax daal allahu aalam bi muraadihi bi dalik, Yàlla xam lan la ci nam. Mais am na borom xam-xam yoo xam dañoo boole xuruful muqattaa yi, Baqara ba suratu nuun wal qalam, ñu boole yépp. Mu ne boo leen boolee nga génne xaraf yi répété bu nekk nga jël ci benn, dafay defar benn jumla buy wax nassun qaatiun xakimun lahu sirrun. Boo jëlee xuruful muqattaa min awaili suwar nga boole leen, bu nekk nga wàññi ba des benn xaraf, boo leen boole dina jox texte bi wala phrase bi nassun xakimun qaatiun lahu sirrun. Nassun mooy benn texte, xakimun bu xereñ, qaatiun bu dëgg, xakimun lahu sirrun, am na benn secret. Li dañ koo génnee ci xaraf yi, donte gaa yi ñu ngi jéem a xam secret yi, mais xamaguñu ba léegi. Waaw, secret yi saar yi. Moo tax loo am xam-xam, loo am xam-xam, loo diplôme yoo am, même bu dee ci wàllu arab, soo jàngul alxuraan mënoo jàng xaraf yi. Waaw, alif laam miim mën ko jàng alam, il faut ñu jàngal la ko. Foo mënta jaar ci xam-xam, il faut que jàng alxuraan jàngal la ko. Kon lii day wane alxuraan mu'jizun, dafa lottal mbindaafoon ni, maanaam miracle, kenn mënul indi lu mel ni alquran. Yaasin am nañu haadihi alxuruf tur la ci tur Yàlla yi, ismu min asmaillahi taala. Am nañu ko wax, am nañu ne qasamun, Yàlla def ciy waat. Am nañu yenn yi turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, kon Yaasin turam la, comme Taaha turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñii yëpp ñu ngi wax nag mooy ay saxaaba de, ay saxaaba ñoo ko wax, taabiin nu ko selon si ni nga gëstoo ci alquran. Kon lii buñ jàngee tuuti dina xam ne li gën a fës wal adharu anna Yaasin ismun min asmaai Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne Yaasin wal qur'aanil hakim, maa ngi giñ ci alquran bi nga xam dafa xereñ, dafa sagesse, amul lenn loo xam dafa am contradictoire ci biir alquran. Waaw, Yàlla xam nga waat ci làkku arab dafa am ñetti ponk. Am na adaatul qasam, am na al muqsamu bihi, am na jawaabul qasam. Adaatul qasam mooy outil bi ñuy waatee, mooy waaw ak taa ak laam. Waa wal quran da nga ne comme wallahi wala tallaahi wala billahi, ñetti ñooy adabaatul qasam. Beneen di al muqsamu bihi, li ñuy waatee. Ñetteel lu tax Moo indi waat bi. Kon adaatul qasam mooy waaw bi. Wal quraanil hakim. Foo gis waaw ci biir alquran wala ci làkku arab, noo bi ñëw ci ginnaaw bi maa si suuf, jàppal ne waat la. Wa shamsi wa duhaaha wal qamari wan nahaari wal layli. Ah, bu doon bu nekkuloon waat kon day wal qamaru wala wa shamsu. Kon ginnaaw waaw bu amee maska si suuf rek, jàppal ne waat la. Wal quraanil hakim, maa ngi waat ci alquran bi nga xam ne bu dee téere bu xereñ la. Lu tax Yàlla di waat? Innaka, yow Muhammad, la wallahi yaa ngi bokk minal mursalina, ci ñi ñu yónni. Bokk nga ci yonent yi, yonent Yàlla Nuuxin, yonent Yàlla Huudin, Saalihin, Muusa, Isa. Kon ki yónni ñële, lu tax mënul yónni ki nga nangu ne yonent amoon na? Lu tax nga na doo nangu ki yonent la? Kon yow ci nga bokk. Parce que gars yi dañu wax innaka lasta mursal, yow doo yonent, innama yuallimuhu bashar. Muhammad benn waay moo koy jàngal fële, mu ñëw ne Yàlla ko yónni. Yàlla tontul ko innaka la min al mursalin, yow da nga bokk ci ñi Yàlla yónni. Gis nga innaka, Yàlla mënoon a wax rek anta min al mursalin, yow ci yonent yi nga bokk, mais dafa feddali wax ji innaka, xarfu tawkiid, dafay may wax ji doole, muy ndaat laam laam laamul qasam, wallahi yow ci yonent yi nga bokk. Daa mel ni déggaluñu Yàlla. Yàlla xam na gars yi bu ma leen waxee wax bu simple mun am dañ ko déggal, mu indi ci waat te yamu ci de, ala siratin mustaqim, yaa ngi ci yoon bu jub xocc. Kon lii day gën a feddali ne Yaasin bi tur yonent bi la, ba dafa ne Yaasin ba pare ne innaka yow. Kon Yaasin bi ñu gën a bëri nee nañu tur yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, donte am nañu wax ñeneen, am nañu ne Yaasin mooy yaa insaan, yow nit ki. Am na yu bëri daal, mais li gën a fes mooy Yaasin Tooha tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko yow ala siraatin, yaa ngi ci yoon mustaqim bu jub xocc. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin siratillahi. Yow Muhammad yaa ngi woote jëmale ni ci yoon bu jub, yaa ngi woote gindi nit ñi ci yoon bu jub. Am beneen aay buy wax wa innaka la tahdi man ahbabta, munoo jubal ku la soob. Beneen laay ñëw ne wa innaka la tahdi. Kayfa nuwaffiqu bayna al ayatayni, nan la ñuy dëppale diggante aay yi? Fii Yàlla ne doo jubal, munoo jubal kenn pour papam Abu Talib. Fii ne Yàlla ne ko da ngay jubal nit ñi. Ñaari aay yu amul contradictoire te li ñuy wax bokkut. Aay bii ne Yàlla wax doo jubal kenn mooy laa taxluqu l hidayata fi qalbi ahadin, munoo bind njub ci xol nit ñi, loolu munoo ko. Fii mu ne nay naka la tahdi mooy da ngay tegtale, teg leen ci yoon, wax leen lii, def leen lii, bàyyi leen lii. Kon bële hidaaya ci tegtale bi Yàlla dàq ci yonent bi mooy bind njub ci xol nit ki, loolu Yàlla lay soob. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yàlla ne téere bii la mën a jox tanzil al aziz rahim, wàcce alquran muy jóge ci al aziz, al aziz fi mulkihi, koo xam dafa notaakoon bi, arrahim ki bari yërmande, comme moo wàccee téere bi. Ku not la waaye ku am yërmande la, mën def lu ko soob waaye du def lépp. Yërmande moo ëpp maanaam meram. Yàlla tey di wax ci ñi Yàlla yónni yonent bi ci ñoom mooy mbokkam mi waa Quraysh, ne lu tax Yàlla wàcce alquran jox la ko yonent bi lii la, li tundira, ngir nga xëpp wala nga waaraate wala nga tiital qawman, nit ñoo xam ne maa undira abaahum, mus ñu waar seen baay ya, seen papa mus ñu am téere, mus ñu am téere. Te fahum ñoom xaafilun, dañoo sàggano, xamuñu woon lii dagan na, lii araam na. Xam nga alxafla day ñëw ci alquran, xafla mooy càggante, mais du xafla yëpp mooy firi càggante ci alquran. Am na xafla boo xam ne xamoo woon, loolu lay firi. Am na xafla boo xam ne dafa sàggan. Fii nag xafla bi mooy xamuñu woon. Comme Yàlla tudd na yonent bi ci suratu Yusufa, wa in kunta min qablihi la min al ghafilin, maanaam bokk xamoo woon lii dagan na, lii xaram na, kenn du ko firee foofu yonent bi dafa bokkoon ci ñi càggan. Wala wa wajadaka dallan, Leen dafa sànk déedéet, mooy xamoo woon, dama la fekkoon xamoo woon li Yàlla dagan, li Yàlla bëgg, li Yàlla bañ, mooy ndella Alquran. Kon fii fahum xaafiluun sax nit ñi dañoo sàggan, càgganu, maanaam dañu nekk ñu càggante, xamuñu, amuñu benn téere. Mais fii am na ñenn ci borom xam-xam ñuy firee maa bi al mawsul maf'ulun bi complément, mooy ngir nga waar nit ñoo xam ne ba maanaam waaroon nañu seen bàyyi. Mais li gën a fës borom xam ci li gën a fi ñu gën a appuyé mooy maa bi naafiya, négation la, mooy maa undira, musuñu waar abaahum seen bàyyi, fahum ñoom xaafiloon, dañoo sàggan, xamuñu woon dara. Kon waa Quraysh musuñu am téere de, waa Quraysh musuñu am benn yonent, musuñu am benn téere. Israël, waa Israël doon nañu ko am, juif yi, mais waa Makka musuñu ko am. Kon moom la Yàlla fàttali. Kon lii xewal bu rëy la, jël leen ko, bu leen ko sànk. Laqad xaqa alqawlu ala aktharihim fahum la yuminuun. Laqad xaqa alqawlu mooy wax Yàlla jiitu na ci ñi gën a bëri ci ñoom duñu gëm Yàlla. Yàlla neew na la am la anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmain. Bind naa safara, bind naa aljanna, safara dina fees dell. Ñan ñoo koy feesal? Nit ñi ak jinne yi. Kon loolu nag du deñ, il faut am ñu bañ, il faut am ñu bañ. Nekkul ne Yàlla leen di forcer pour ñu bañ de, Yàlla dalay may ñaari possibilité, jox la xel nga mën a ràññeetle. Léegi loo tànn rek mu fekk la ci, loo tànn mu fekk la ci. Yàlla ne inna ja'alna fi a'naaqihim aglalan fa hiya ila al adqaani fa hum muqmaxuun. Yàlla ne inna ja'alna, ñun Yàlla def nañu, fi a'naaqihim seen baat yi, baat li mooy unuqa, lii baat lañ ko tuddee da. Lan laa fa def? Aglaalan, ay chaîne. Alxul mooy jël ñaari loxo yi takk ko fi ba mu dëgër, nit kii di yëkkati baat, lii mooy al aglaal. Waaw, Seydina Ali mus na ko misaal saxaaba yi ak yenn si taabi yi, mu ne al lii ay fu mu jeex muqmaxuun, mais boo jëlee ñaari loxo yi nga takk ko fi ba mu dëgër ba nit ki di mën a sëgg. Ñu ko wax ci pulaar ngalli na ko, xam ñu ko waxee ci wolof, ñu ko waxee ci wolof, ah en tout cas ci pulaar ngalli na ko, ku def ni te mënul wàccee baatam, moom mooy xalli na ko. Mu ne def nañu fii anaaq seen baati ak laalan ay chaîne, ah fa hiya ilal adqaani, loolu day nekk ci seen sikkim ya. Lii mooy daqana, du kaar wii de, lii sikkim yaa xaar naa lii mooy sikkim de, du lii de, fi kawar bi sax loolu mooy daqan, mooy menton. Waaw, lii mooy adq. Yàlla jël ñaari loxo yi boole ko fii takk ba mu dëgër, fahum muqmaxuun. Léegi firi leen ko, fahum muqmaxuun, ko ɓe ŋalliniiɓe. Waaw, noonu la ñu mel yawmal qiyaamati. Yàlla jungi na ko fale suratu Ibrahim: wala taxsabanna Allaha gafilan amma yamalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar muhtiina muqnici ruusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Àllaaxira gaa yi di tooñ dañuy tiit ba duñu mën a wàccee seen gët yi ci suuf. Ni ñu def rek, muqni'i ruusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum. Loolu mooy al muqmahuun. Muqmahuun maanaam Yàlla subhanahu wa taala nammul ci ñoom ñu bokk ci ñi ko gëm, parce que am na nit ki fu muy toll, boo amee lu am valeur doo ko jox, parce que boo ko joxee day sànni. Xam nga ko yow, xam nga ay doom, mun nga am doom, Yàlla mun na la too ci doom bu am 15 ans, ñemee ko jox 1000 francs. Am ko am 10 ans, mun nga ko jox 10 000 francs. Xale bu toll nii ko am 4 ans doo ko jox 10 000 francs, demal si pour jëndal ma nangam. Mun nga ko indil problème, mun na koo sànni. Mais ko am 20 ans, 30 ans, boo ko jox 1 million sax, sa xel dina si daal. Kon am ñoo xam ne dañ mérité wu leen nii. Yàlla ne walaw alima Allahu fihim xayran la asmaahum. Yàlla ne su ma xamul ñii yiw nekk na si ñoom, kon nee na jox njub. Walaw asmaahum la tawallaw, même bu ma leen joxoon sax dañuy du mooy. Kon Yàlla li mu war dafa am valeur, soo ko mérité du la ko jox. Yàlla ne wa jaalna min bayni aydihim saddan Wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ne wa ja'alna, def nañu, min bayni aydihim, ci seen kanam, saddan, benn kiiraay, benn barrière, wa min xalfihim, def seen ginnaaw, saddan, benn kiiraay. Duñu gisee ci kanam, buñu gisee ci ginnaaw. Fa aghshaynaahum, ma gumbaloo leen, jël benn morsu muur seen bët ya, fahum, ñoom, laa yubsiruun, duñu gis. Maanaam laa yubsiruuna al huda wal xaqa, duñu gis njub, duñu gis dëgg. Dañuy gis ba des lu leen di jëriñ ci wàllu diina, laa yubsiruun. Lii nag ñoom ñoo koy def de, li maanaam lii résultat la, ñoom ñoo koy fàggu, résultat la. Kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibu. Liñ doon fàggu moo ñëw ba ñuulal seen xol ya. Parce que nit ki bu defee bakkaar, dañuy toq ci xol bi benn benn toq bu ñuul. Soo tuubee ñu effacé ko, soo tuubul ñu bàyyi ko fa. Boo defaatee ñu toq, fen, jëw, sàcc, lekk alal jàmbur, xool lawul xool yépp ay bakkaar la, loo def ñu toq. Léegi nag boo amee par jour 10, bu yàggee boo moytuwul dina kii de. Léegi buñ toqee ne ba lépp ñuul, desatul dara, mu Yàlla kaste na xol boobu. Moo tax nit ki loo bari bàkkaar tuubal, loo def rek tuubal. Boo defee, boo yàqee 10 yoon ci bés bi, tuubal 10 yoon. Waaye def rek bàyyi noonu ne ah lii garaawul, noonu lay boole ba xol bi ñuul. Bu ñuulee nag mooy raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna. Ci la ñuy Yàlla kaste nag, fekk li fa nekk ci lu bon du génn, waaye amatul bunt pour dugg, pour li yiw dugg ci xol bi. Yàlla ne yonent bi, loolu bu ma indil problème, yow dañ laa sant nga jottali. Wa sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum laa yuminuun. Ñii nga waar leen, nga ñàkk leen waar, moo yem ci ñoom. Wa sawaun, dafa yem, alayhim, ci ñoom, a anzartahum, yaa xam waar nga leen, am lam tundirhum, wala waaroo leen, laa yuminuuna, duñu gëm Yàlla. Waaye nag yow dañ li ma la sant, jaam Yàlla, da nga jottali rek, da nga jottali. Fa laallaka baaxi'un nafsak, amaan na nga alak sa bopp. Yonent bi daa bëggoon ñëpp jub, ñëpp dugg aljanna. Yàlla ne loolu du am nag, waaye li ma la sant defar rek, li ci des man la. Waaw, bu ci am problème. Yàlla di wax ak yonent bi, kan mooy jëriñu ci li muy waaraate, kan moo ciy jëriñu? Innama tundiru man ittabaa dhikra wa xashiya arrahmana bilxaybi fa bashirhu bi magfiratin wa ajrin karim. Yàlla ne innama tundiru, ki ngay waar ba mu jëriñu, man ittabaa dhikra, mooy kii topp alquranul karim. Benn. Ñaar, wa xashiya arrahmana, mu ragal Yàlla, bil xaybi, ci lu faddu. Gëm aljanna te gisoo ko, gëm safara gisoo ko, gëm bàmmeel li ci nekk, mbugal ak xéewal, gëm malaaka yi, gëm jinne, yooyu gisoo ko, waaye nga gëm ko. Beneen bi, gëm Yàlla te fekk kenn gisu la. Xashiya arrahman, ragal Yàlla, bil xaybi, ci lu faddu. Yow fi nga nekk yow dong, kenn gisu la ku dul Yàlla, nga mun saa def naka su dul noonu, nga bàyyi ngir Yàlla. Nga gis alal joo xam ne mun nga koo denc te kenn du xam te moomoo ko, ah, nga fàttaliku Yàlla ngi may gis de, nga bàyyi ko. Loolu mooy xashiya arrahmana bil xaybi. Wa xashiya arrahmana bil xaybi, mu ragal Yàlla te gisu ko, mu ragal Yàlla te kenn gisu ko. Affaire bi fii la mooy fuglu la ñuy wax, al muraqaba, muraqabatullah. Foo nekk nga xam ne Yàlla nga fa te mu ngi lay gis te mu ngi bàyyi xel si yow. Non, man wa xashiya arrahmana. Kon la kan mooy jëriñu, kan mooy jëriñu ci waaraate? Mooy man ittaba dhikra, ki topp alquran. Ñaar, wa xashiya arrahmana, mu ragal borom yërmande, bil xaybi, ci lu fàddu. Yow rek nga nekk, xam nga Yàlla, yonent bi takkal na garaat ki mel nii de. Juróom-ñaari yonent bi yoo xam ne dañuy dugg aljanna, duñu fekkee coow li nekk Allah yi ñuy dégg yooyu ay 50,000 at yi ay taxaw. Sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu. Bokk na ci wa rajulun dakara Allaha xaaliyan fa faadat ayna. Waa joo xam ne dafa tudd Yàlla, yaa xam ne dafa doon jàng alquran, dafa doon wirdu, wala dafa doon xalaat ci Yàlla, wala moom rek fu mu wéet ba bët yi génnee rangoñ, jooy ci ragal Yàlla. Yonent bi nee ne kooku àllaaxira Yàlla leen defal ker, dafa leen turbine, podium boo xam ne ñoom rek ñoo fay nekk.
Dañ fay dégg ay 50,000 at, jant bi day wàcc ba si bopp ni yow doo ko fekkee. Da ngay dugg aljanna nga ne man de jàngoon naa alquran, am na fu ñuy taxaw 50 000 ans, loolu kañ la? Ñu ne yow romb nga ko, romb nga ko. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon bokk na ci li koy may ragal Yàlla foo xam ne kenn gisu la. Waaw, ragal Yàlla foo xam ne kenn gisu la. Kooku nag Yàlla ne fa bashirhu, na nga ko bégal, bi magfiratin, Yàlla da koy jégal, wa ajrin, Yàlla fay ko pay karimu bu tedd. Nit ki lu mu góorgóorlu mën na am du ñàkk mu am ay bakkaar yu daw, ba Yàlla da koy baal, da koy baal, waaye Yàlla jox ko aljanna bu kawe, mooy ajrun karim. Yàlla ne inna nahnu nuxyi almawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Am nañu ne da am ñu dëkkoon Madina, am na ñu seppi aaya bi ci suura bi ne aaya bi Madina la wàcc. Da am ñu dëkkoon Madina ñu xawoon sori jàkka ji nag, jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu ne dañuy toxu jóge fële ñëw ci wetu jàkka ji pour bañ a tardé. Bu ko yonent bi déggee sallallahu alayhi wa sallam ne déedéet, athaarukum tuktabu, athaarukum tuktabu, athaarukum, bu leen toxu, seen jéego dañ ciy bind tuyaaba, ni ngeen soree jàkka ji noonu la gën a baaxee. Bu leen toxu de, loolu avantage la. Génn rek dugg ci jàkka ji baax na de, waaye li nga am day kii par rapport ak ki jóge fu sori, parce que jéego boo teg rek dana ci bindal tuyaaba, far la bakkaar, yëkkati la daraja. Jéego boo teg bi nga génnee sa kër am yéen dem julli, yaa ngi julli de, commencé nga julli, ñu lay pointel ba nga dem si jàkki julli ba pare delluwaat ba sa kër, pointage bi ci lay arrêté. Waaw, ba nga génnee sa kër pour julli si jàkka ji ñu lay pointel, boo toogee xaari imaam ñu lay pointel, fekk sa njàpp tojul, sa njàpp tojul nga dem yee salaat, pointage bi day continuer ba nga delluwaat ba sa kër. Moo tax yonent bi jarul ngeen di tox, toog leen foofu baax na. Ne inna nahnu, nun Yàlla, nuxyi ñooy dundal almawta, ñii dee maa leen dëkkilaat, wa naktubu, ñu bind ma qaddamu, li ñu jiital ci ay jëf, wa athaarahum, ak li ñu bàyyi seen gannaaw. Maanaam li ñu jëf ci seen dund Yàlla nee leen ko bindal, waaye li ñu bàyyi si ginnaaw tam dina leen ko bindal seen jeexit athaar. Moo tax nit ki lépp looy def war na ci bàyyi xel, war na bàyyi boo dee loo ci bàyyi rek dina la fekk fële. Bu dee lu baax na alhamdulilah, bu dee safaan bi falaa yaluumanna illa nafsa. Fexeel ba am, boo amul jàkka participer si gasal teen. Xam am na sunna yu bëri yoo xam ne dañ koo fàtte, suñu mbokk naa daal dañ ñu ci góorgóorlu. Ñoom tabax jàkka, jàkka bu ñu soxla rek naar yi daa mel ni ñun bëgguñu tuyaaba. Teen boo gis naar yi ñoo ko def, te loolu tiyaaba la boo xam du arrêté ba ila yawm alqiyamati. Amul, am na sunna boo xam ne xam nga dañ koo fàtte wala dañ koo xamul. Sunna tabax ay kër pour yatim yi, pour jirim yi. Yonent bi amoon na terrain pour jirim yi ak kii al aramil, mooy soxna yi nga xam ne seen jëkkër dafa gaañu te amul kenn ku leen toppatoo. Tabax kër na lii pour jirim yi la, tabax kër gi pour jigéen yi nga xam ne amuñu ay jëkkër. Loolu dafa amul, xaw ma lu tax léegi. Xaw te alhamdulilah ñëpp amuñu mooy, mais am nañu Yàlla mooy pour ñu dem mun a def loolu. Ku am 10 kër, wax dëgg Yàlla, nga jël ci benn kër def ko jox ko Yàlla, defal ko sa bopp. Ba loolu amoon na. Tabax jàkka, jënd ay téere, tabax ay kër pour nit ñi ngir Yàlla, loolu da lay fekk àllaaxira. Yàlla ne wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Lu nekk rek man Yàlla denc naa ko, mu ngi ci téere bi fële ci lawhil mahfuz. Lépp loo mënta def, yaa xam ci lu baax loola sa safaan ba, Yàlla subhanahu wa taala da la koy dencal, da la koy dencal. Fii la ma waxoon. Wadrib lahum mathalan asxaab alqarya.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. صدق الله العظيم. Fii Yàlla subhanahu wa taala di leen di nettali ci nitu yonent Yàlla Isa ala nabina wa alayhi salaatu wassalaam. Yàlla daf ko yónni woon ci dëkk bu ñuy wax Antakiya. Léegi moom mu yabal ay yonent, ay nit ci ñi mu àndal, na dem jottali message ba. Histoire bu doxoon seen diggante ba ñu rey leen, lu rey kenn ki ci ñi mu yónni woon, moom la Yàlla di nettali fii. Yàlla ne wadrib lahum, yow yonent bi, na nga leen defal masala, misaal, nga jox defal leen exemple, asxaab al qarya, mooy nitu dëkk boobu Antakiya. Id jaaha al mursaluun, bu leen yonent yi dikkale, bu leen yonent yi dikkale, id arsalna ilayhim, buñ yabalee ci ñoom isna, ñaari yonent, fa kaddabuhuma, ñu demantiir, ñu fenloo yonent yi, ñu weddi leen. Yàlla ne fa azzazna, ñu doole, ñu dolliwaat bi saalisi, ñetteel yonent. Ñaar ñoo njëkk a dem, ñu weddi leen, mu dolliwaat beneen. Maanaam ñii yonent Yàlla Isa moo leen yabal, mais comme dañu nekkoon ci mission yonent bi, Yàlla mel ni moo leen yónni. Yonent yi waxoon nañ sallallahu alayhi wa sallam: innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin. Mooy waa ji ñëwoon saw ci jàkka yonent bi ba gaay bugg koo dóor, yonent bi ne leen bàyyi leen ko, bu paree ngeen sotti ci ndox. Après mu ne leen yéen dañ leen yónni pour ngeen yombalal, jàppandal, waaye yónni leen pour ngeen jafel nag, taral. Innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Maadaama ne dañ nekk si mission yonent yi, moo tax Yàlla tudde leen comme ay yonent. Isa dafa yabal ñaari personne ñu dem jottali, ñu weddi leen, mu dolliwaat keneen, mu nekk ñett. Moom lay wax ni id arsalna, bu ñu yabalee, ilayhim, ci ñoom, isnay, ñaar yonent, fa kadabahuma, ñu weddi leen, weddi ñaari ñooñu. Fa azzazna bi thalis, ñu dolliwaat keneen. Fa qaalu, ñu ne ñoom ñi yonent Yàlla Isa yónni: inna, ñun dey, ilaykum, ci yéen, mursalun, dañ ñëw yónni, dañoo yónni pour ñu jottali leen kàddu Yàlla subhanahu wa taala. Lan la gaa yi tontu? Qaalu, ñu wax: ma antum, yéen nekkoo leen, illa basharun misluna, ay nit ngeen, nit ngeen comme ñun rek. Ma antum, nekkoo leen, illa basharun, lu dul ay doomu aadama, misluna, ñu ñoo comme ñun, ëppale wuñu dara. Xam nga fii rek doyoon na weddi, doyoon na, doo leen dara. Ñu ne ñaareel bi: wa ma anzala arrahman, Yàlla wàccewul, min shay, lenn, min bi li taqlil, dara Yàlla wàccewul ci yéen. Da ngeen di wax rek, Yàlla wàccewul dara. Lii tam doyoon na, waaye mu fete ñu ne in antum, yéen nekkoo leen, illa takdibuuna, lu dee ay fenkat ngeen. Benn bi rek doyoon na. Ma antum illa basharun misluna, ay nit ngeen comme ñun, doyoon na. Mais ñu ne Yàlla wàccewul ci yéen dara lenn. Ñetteel bi, da ngeen di fen rek, fen ngeen nekk. Waxuñu saa yéen ay fenkat ngeen ne nekkoo leen lu dul ay fenkat. Xam nga bu dee ay fenkat ngeen, mun na am tay ñuy fen, suba ñu wax dëgg, mais nekkoo lu dul ay fenkat. In antum illa takdibun. Xoolal ñii ñëw indi mission Borom bi subhanahu wa taala, lii lañ leen tontu. Mais nañu xool fii ñii di ñi Yàlla nattoo ji woote di waaraate. Xam nga yi saaga du romb li da ngeen saaga, saaga yu metti, ay kilifa nga ne ay fenkat ngeen.
Mais nan lañ tontu? Est-ce que dañu leen tontu comme li ñu leen wax? Yeneen yi dàq fen, ah gémmoo leen Yàlla na am, dégg leen lu ñu tontu. Qaalu, ñu ne rabbuna, sunu borom, ñun sunu borom, yaalam, xam na ne de, inna nun ilaykum, ci yéen la mursaluuna, dañoo yónni ci yéen. Xoolal ay bi njëkk bi inna ilaykum mursaluuna, mursaluuna ba amul laam. Ñaareel bi inna ilaykum la mursaluuna la, parce que fii bu ñu leen di wax xamaguñ ndax gars yi dañuy nangu wala duñu nangu. Ñun dañoo yónni ci yéen mu yem. Buñ leen weddee nag ne kenn yónniw leen, ay fenkat ngeen ne wallahi wala comme ñu Sénégalais, wallahi billahi tallahi dañoo yónni ci yéen, parce que dañu weddi ba pare. Moo tax laam bi ñëwaat fii la mursaluun. Te wa ma alayna illa al balaagul mubin, ñun daal waruñu lu dul jottali baleeral. Li ñuy sant daal mooy al balaagu, jottali mission bi, al mubin, baleer nañ. Gis nga kii di wax ci diin, li ngay wax na leer nañ, bu la wax lu leen tudde wala nga waxee nit ñi ngir ni li ngay wax xalaat ni lan la nekkee, lan la mën a nekkee. Loolu du mission waaraatekat. Da ngay na leer nañ, waaye jël loo xam ne kenn du comprendre, wala nga jël niveau universitaire, li ñuy jàngale ci université, nga ñëw di ko wax nit ñi ci suuf. Loolu du xikma. Li ngay wax na leer nañ, koo ko waxal mu comprendre. Li ñu war daal mooy albalaax, mooy jottali ak lan almubiin, li nga na leer nañ. Qaalu, ñu waxaat ñoom ñi ñu yónni ci ñoom, inna ñun daal tatayyarna bikum, dañ leen di gaaflu, yéen dañ ànd ak gaaf. Seen wax yi moo tax taw bi du ñëw, moo tax commerce bi doxatul, problème bi ñëw fër yéen a ko indi. Li ñu waaraate rek, defal li, defal li. Ah, la in lam tantahu, wallahi soo leen bàyyi li ngeen di wax, la narjumannakum, dinañ leen sànni ay xeer ba ngeen de, dañ leen rajmu. Seen wax ji boo leen ko bàyyiwul, dañ leen di sànni xeer ba ngeen de. Wala yamassannakum minna adabun alim, waaye dina leen dal bàyyi ko ci mbugal bu metti. Maanaam li ngeen di wax boo leen ko bàyyiwul di waaraate, ah dina leen rey de. Te balaa ñu leen di rey sax dina leen mbugal mbugal bu metti. Bu doon rey sax rey mu jeex, mais dañ leen di mbugal mbugal bu metti soog leen rey. Qaalu, yonent yi wax, ah tairukum, seen gaaf yi daal, maakum, mën na ànd ak yéen. Gis nga ñàkk gëm Yàlla, loolu mooy gaaf. Ñàkk gëm Yàlla, ñàkk a topp li Yàlla wàccee, loolu mooy gaaf. A in zukiru, ndax buñ leen waaree moom mooy indi gaaf ba li ci nekk, antum yéen qawmun, nit ngeen, musrifun, ñu ëppal, da ngeen xaabaabal ci lu bon, moo tax bugg leen ku leen waar, moo tax bugg leen ku leen di waar. Léegi ci discussion bi, benn sàmm bu tudd Habib dëgg gaa yi dañoo weddi yonent yi, mu daw bàyyi gàttam yi fële, daw ñëw fekk leen. Lii la leen wax: wa jaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qaala ya qawmi ittabicu almursalin. Waa ji mu ngi tudd Habibu Najjar, jaamkat xërëm la woon de. Waa ji dafa tuub, dafa tuub. Waa ji dafa amoon feebaru ngaana, yaakaar na moom lèpre, lii mooy dagg koo laal mu wàll ko. Dëkk na ci di jaamu xërëm 70 sana, 70 ans mu ngi jaamu xërëm yi, di ñaan, di la ñaan pour xërëm yi saafaral ko, mais loolu amut parce que bant la, bant la. Léegi mu gis ak yonent yi nag, buñ ko woowee ci diina, ñu ne ah man da dama feebar 7 at, maa ngi ñaan sama Yàlla, mais mënuma am résultat. Léegi est-ce que su ma gëmee Yàlla dëgg, seen Yàlla jooju dina ma wéral? Ñu ne ko waaw, soo gëmee Yàlla, Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla wéral la. Du ñu wéral nag, Yàlla ay wéralaate. Ñu ñaan Yàlla, mu gëm Yàlla. Bu ñu gëmee rek, ñu ñaan Yàlla, Yàlla dindil ko feebar ji, mel nii musul feebar. Kooku mooy Habibu Najjar. Léegi nag bu mu déggee gars yi dañooy weddi yonent yi, mu ñëw gaaw. Mu la Yàlla dina tali fii, wa jaa, daal di ñëw, min aqsal madinati, mu jóge fu gën a sori ci dëkk ba, fu gën a sori, rajulun, benn waay, yasa, muy daw, muy gaaw daw.
Qaala, mu ñëw ne leen: e yaa qawmi, yéen samay nit ñi, ittabiu, na ngeen topp almursalina, yonent yi. Topp leen yonent yi de, parce que moom xam na, moom da koo dund. Topp leen yonent yi. Ittabiu, na ngeen topp man koo xam ne laa yasalukum, du leen laaj ajran, benn pay, te waxum ñoom muhtadun, dañoo jub. Ah, ittabiu, topp leen man koo xam ne, man bi maf'ulun bihi la, complément. Laa yasalukum, du leen laaj ajran, pay, wa hum muhtaduna, fekk ñoom dañoo jub. Kon ci diina ji, ku lay laaj pay rek, amal sikki sàkk ci moom. Waaraate, damay fay pour ma waar la. Ah, damay fay pour ma waar la. Conférence woo ma conférence, damay fay 200 000 wala 300 000. Yonente bi laaj ñu de ñoom. Bu dee kuy jàngale moom mun na fayeeku, da nga bàyyi tamit. Mais gars yi defoon na fi waxtaan, damay fay 200 000, 300 000, 500 000 sax dégg naa am. Yonente yëpp dañu ma asalukum min ajr, ñëpp dañu ne suñu pay Yàlla ñuy fay. Waaw, mu ne kon nag boo leen di topp, na ngeen tànn man laa yasalukum, ku leen doon laaj, ku leen dul laaj ajran, benn pay, waxum fekk ñoom tam muhtadun, dañoo jub, nekk ci yoon ba. Ñu ne ko: yow xanaa dangaa nekk ci diine, dangaa gëm, dangaa dugg ci diine ji? Mu ne leen: wa maa liya, lan moo ma dal? Lu tax, lan moo la dal, lan moo ma dal? Laa abudu, ndax ba duma jaamu alladi, Yàlla mi nga xam ne fatarani, moo ma bind, wa ilay, ci moom turjauna, ngeen di dellu. Lan mooy dox sama diggante ak jaam Yàlla? A attaxidu, ndax damay jàpp lu min duuni, walis Yàlla, alihatan, ay yàlla? Ndax damay bàyyi fi Yàlla jaamu leen lu dul moom? In yuridni rahmaanu bi durrin, Yàlla bu nammee ci man lor, laa tugni anni, duma mun a jëriñ, shafaatuhum, ràmmu yàlla yi ngeen di jaam, shay'an, lenn, wala yunqiduuni, te duñ ma musal. Ndax damay bàyyi Yàlla subhanahu wa taala jaamu li nga xam ne moom ngeen di jaam te ay bant? Mu ne: inni man daal idan, booba su ma defee loolu, la fi dalalin, maa ngi ci cànkute, mubiinin, bu leer nañ. Su ma bàyyee Yàlla, bi ma Yàlla wone la vérité, topp ci li ngeen nekk, man de sànku naa. Léegi suura bi am na histoire bu doy waar. Mais daa amoon ko nit koo xam ne nit Yàlla la woon, wali, nit ku baax, ku ragal Yàlla, jaamukat Yàlla. Dafa doon jàng suratu Yaasin, mu ñëw ba si laaya bi faatu, ba si aaya bii ñu taxaw nii: inni idan la fi dalalin mubin. Bu mu faatoo, gaa yi ñaaw ci xel nag, ñaaw ci njort: ah, nit kii, nit ku Yàlla, ragal Yàlla, dee ci aaya bii, maa ngi cànkute bu bir. Nee na am kenn ci ñoom ku ko gént. Maa ko si gént: yow daal jàppoon na nit ku baax nga, waaye ni nga mujjee kiiwul de. Ñëw ba si aaya bi dee ci. Mu ne: waaw, dama jàng ba fii, Yàlla jël sama ruux. Bu ñu ma dugalee ci bàmmeel, ci laa continuer. Malaayka bu ñëwee rek pour laaj ma, ma ne leen: inni amantu bi rabbikum fasma'uun, gëm naa Yàlla de. Bu ñëwee ci bàmmeel, lii laa njëkk a wax. Malaayka bu ñëwee di ma laaj fa man rabbuka, lii aay bi rek laa jàng, continuer samay jàng: inni amantu bi rabbikum fasma'uun. Inni man de amantu, gëm naa, bi rabbikum, seen borom, fasma'uun, na ngeen dégg li may wax. Moo tax gaaw a tuumal baaxul de, gaaw a tuumal baaxul. Waaw, mbir mi su la leeru rek, noppil, noppil. Booy gëstu nga gëstu, wala nga noppi maandu, bàyyi ak borom nit ki ak boromam. Kon mu ne leen: su ma defee loolu daal, su ma jaamee leneen lu dul Yàlla, ah, inni man idan, booba su ma ko defee, la fii dalaali, maa ngi cànkute, mu bin bu leer. Inni man day Habibu Najjar amantu bi rabbikum, gëm naa seen borom, fasma'uuni, na ngeen dégg sama wax, na ngeen dégg sama wax. Waa ji dañ koo dóor, ci lañ ko dóor ni ñu wax ñële lanarjumannakum.
Wala yamassannakum minna adabun. Loolu nag dañ ko dóor ba butit yi génn, dañ ko dóor ba mu dee ci saas. Waaw, kii la Abdullah ibn Abbas ne nasaxa qawmahu xayya wa mayitan, dafa laayee biir nitam yi ci muy dund, mu leen biir ginnaaw bu mu laayee leen biir ginnaaw bu mu faatoo. Léegi xiila bu ñu ko reyee ñu ne ko udxulil janna, tabbil aljanna, kaay dugg aljanna. Qaala, mu wax moom mi ñu rey de, moom Habib Najjar, yaa layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani min almukramin. Aka neexoon sama nit ñi xam, yaa layta qawmi, aka neexoon sama nit ñi xam, bima gafara li rabbi, li ma sama borom jéggal, wa jaalani, mu boole ma, min almukramin, ci ñi teral. Aka nekkoon ñu xam lii. Xoolal, dee nañ ko ba mu, dañ ko dóor ba mu faatu, mais ba léegi moom problème bu mu am mooy nit ñi lu tax gis ñu li nga Yàlla woon. Kon aka neexoon ñu gis lii. Kon wootekat nii la war a mel. Wootekat nii la war a mel. Xasanul Banna doon na wax, mooy les frères musulmans qui fondé seen kii bi Égypte, doon na wax gaa yi: kunu maa annaasi ka shajar yarmunahu bil xajar fa yarmihim bi atyabi thamar. Na nga nekk ak nit ñi comme garab mango wala garab orange bu ñor ak xale ba koy sànni xeer wala nañ koy sànni xeer. Boo sànnee garab bu ñor xeer, ban meññeent la lay wàccel? Moo bi gën a ñor moo njëkk a wàcc. Xoola nga sànni ko xeer gaañ ko, mu wàccel la looy xeewlu. Mu nag yéen ñii dina da ngeen di waaraate woo nit ñi ci diina, na ngeen mel nit ñi diggante ci yéen ak nit ñi comme garab gi ak koy sànni xeer. Bu leen sànnee wax ju bon, bu leen tontu. Bu leen defee lu bon, bu leen tontu, da ngeen tontu contraire bi. Wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Waaw. Wala tastawi alxasanatu wala alsayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Wootekat nii la mel, wax ma la conférencier wala animateur, wootekat nii la war a mel. Waaw, kenn du dégg lu bon ci sa làmmiñ wala gis ngay def lu bon. Kon lii moom dee na, waaye mu ngi ñaanal ñaan Yàlla pour mu won nitam yi li nga xam moom la ko Yàlla terale. Yàlla ne wa ma anzalna, ginnaaw buñ ko reyee, wàcceewuñu ala qawmi ci nitu Habibu Najjar min baadi, ginnaaw buñ ko reyee, min jundi ay soldat min asamaan yu bàyyi ko si asamaan. Wa ma kunna munzilin, ñun duñu wàccee soldat pour waa ji jo kii matu ko, amul valeur boobu. Waaw, Yàlla ne mer naa de, waaye nag wàcce woon benn soldat. In kaanat, loolu nekkul illa sayxatan waahida, lu benn xaacu, fa ida hum xaamir, ñoom ñëpp ñu fay. Nga sawar kenn bu boo boyalee sa furne ba mu nga jël ndox sotti si li muy def, loolu mooy alxumuud, ñoo fay. Jibril moo ñëw ba fii rek xaacu, ñoom ñëpp ñu dee. Jibril moo ñëw ba fa xaacu, ñoom ñëpp ñu dee. Yàlla ne yaa xasratan ala al ibaadi, foofu la, yaa xasratan ala al ibaad maa yatihim min rasulin illa kaanu bihi yastahzi'uun. Maanaa ak seen rëcc wala seen perte ci jaam yi nga xam ne duñ jaamu Yàlla. Yaa xasratan, xasra mooy rëccu ci jaam yi. Maa yatihim, du leen dikkal, min rasulin, benn yonent, illa kaanu bihi yastahzi'uun. Yonent bu jënd koy dañ koy sabote, di ko mokki, di ko jalgati, di ko reetaan, di reetaan ay yonent. Ku reetaan yonent kay, ku du yonent nu muy def ak moom? Yàlla ne alam yaraw, ndax ñoom gisuñu, kam bari na ahlak naa ñu ñu alak qablahum lu leen jiitu. Xam nañ histoire yonent Yàlla Nuuxin, xam nañ ko, xam nañ histoire Huud, Saalix, xam nañ histoire Ibrahim, dina Luut, Muusa, yépp xam nañ ko. Parce que bu ñu doon voyage dañuy jaar seen kër yi nga xam dañoo alakoon, dañ leen alakoon, ba léegi mu ngi fa woon, ba tey mu ngi fa, xam nañ ko. Alam yaraw, xanaa gisuñu, kam bari na ahlak naa ñuy alak qablahum li leen jiitu, minal qurun, ci ay xeet, ci ay nit, annahum ñoom ilayhim, annahum ay laa yarji'uuna ilayhim, duñu delluwaat ci ñoom. Maanaam ñi demoon kenn ñëwatu. War nga bàyyi xel ki dem rek ñëwatu, ku dem rek taw des def ba ñëwati, boo amee xel mu ngi la ci Mun nga ci waaru. Moo tax Jibril moo ñëw fii xaaju. Te Jibril, yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam am na 600 laaf. Jibril am na 600 laaf, 600. Walaw shaa Allahu, bu ko Yàlla joxoon ndigal ci benn laafam, mun na def àdduna bi saafilaha aaliyaha wa aaliyaha saafilaha. Bu ko Yàlla joxoon ndigal benn laafam mun na wëlbati àdduna bi yëpp, àdduna bi yëpp mun na ko wëlbati ci benn laafam. Te am na ci 600 nag. Xaaju googu matul xaju si doomu aadama, dafa ñëw ba fii xaaju, ñëpp faatu. Ñoom yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Saalih yëpp moo ñëw fii rek xaaju, day yuuxu rek. Boobu mooy Jibril alayhi salaatu wassalaam. Kon léegi xam naa incha Allah fii la ñuy taxawandi ba beneen jëmmi jamono. Yàlla na Yàlla nangul may jëfee li ñu xam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.